Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan sama bopp. Gars yi ma gis ñu doon défendre Cheikh Omar Diagne bi muy attaqué tarixa yi.
Naby Vision.
Ñoom laa gis ñoo koy attaqué bi mu waxee ci tirailleurs yi nii. Ah, plus naafiq que vous amut. Cheikh Omar Diagne kay, yéen jàpp leen, téye leen rek. Cheikh Omar Diagne ngi noonu, yéen a ngi noonu. Cheikh Omar Diagne mi ngi noonu, yéen a ngi noonu. Dana leen defal njombe woo xam ne du ngeen mën a wax, du ngeen ko mën a xam fu ngeen koy layale. Moomul gimiñam te du wax lu dul musiba, musiba rek lay wax. Cheikh Omar Diagne nee na tirailleurs yi ay traiteur lañu, te tirailleurs yi barki démb moo njaay lañ leen la leen président Diomaye ak président Sonko doon honoré fii ci réew mi. Nee na ay traiteur lañ moom. Léegi li ñi ko doon défendre ñoo koy xas fi mu toll nii.
Sëriñ yi di rey sëriñ daara yi, di attaquer résistants yi, ñii ñooy les tirailleurs. Man, ñi sont des traîtres. Man, les tirailleurs béggeewuma leen, Cheikh Bamba. Pour man, ce sont pas des héros. Ñoo ne da koy héros, héros wu français la. Ce ne sont pas nos héros à nous.
Tout à fait.
Di nga, dans tous les pays, un traître kenn du ko màggal. Boo demee France, sëriñ yi.
Sénégal, Cheikh Oumar Diagne ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy tirailleurs yi, c'était des traîtres, du ñoo xamante ne dañ leen war a màggal. Ci koo xamante ni yaa nga biir présidence bu gouvernement boo xamante ni gouvernement boobu dafa choisiroon daal di honoré ñooñu, féete Caaroy 1944, def yooyu sargal ñi nga xamante ni ñooy tirailleurs yi. Ñu dem ba président de la République sax wax ci wax ju rëy ni ñi nga xamante ni ñooy tirailleurs yi demuñu woon pour combattre France, genre ci seen dëgg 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 ñoom défendre dignité moo leen yóbbu woon, défendre seen dignité. Loolu nag xaw a méngoog histoire, parce que lii dafay mbiru ñàkk xam. Ki nga xamante ne mooy Cheikh Oumar Diagne, li mu wax ñàkk xam dëgg lay ndiroon.
Naby Vision.
Li gars yi tuddee woon corps colonial ak les tirailleurs, Napoléon III mi ngi ko créé par décret en 1857. 1857 nekk presque 100 ans après, presque 100 ans après, c'est le Sénégal amee indépendance. 1857, presque 100 ans après, c'est le Sénégal amee indépendance. Ça veut dire que ne bañ koy créer, Sénégal mi ngi woon ci joug colonial. Mu nekk ci joug colonial. Am nag ñi nga xamante ne ñoom la ñu waroon tuddee traître, mooy les chefs locaux qui étaient là. Ñi nga xamante ne ñoo nekkoon les chefs locaux, jàppale woon tubaab bi pour créer troupe yooyu, ñooñu mënoon nañ leen tuddee les traîtres. Mais ñi nga xamante ne dañ leen a forcer par ay mesures coercitives, boo demee France sax ñu ngi koy wax ni la création des troupes coloniales ak li nga xamante ne moom lañ tuddee les tirailleurs sénégalais, ça a engendré beaucoup de mesures coercitives. Loolu mooy koo xamante ne dañ la wulli ni la kaay bokk, tayuloo ko, ñëwoo rek ni damay bokk. Léegi nag, oui, c'est vrai, am na ñoo xamante ni ils se sont engagés venant des coins d'Afrique yoo xamante ne dafa amoon la famine. Mais est-ce que ñooñu aussi mën nañ leen woowee traître?
Naby Vision.
Ñooñu mën nañ jàpp ni carrément dañoo nekk ci ay raisons yoo xamante ni famine bi bëri woon na, te comme que ñoom ñii dañ leen daan fay, di leen joxe pension, peut-être moo gënoon fi ñu nekkoon ñoom, ñu daal di décider bokk ci yooyu troupe. Tey ñu màggal leen, nga ne yow non, waruñu leen màggal parce que ñoom ay traître lañ, nangam nangam. Traître mooy sa dëkk soxla, beneen dëkk soxla, nga daal di dem ci dëkk beneen bi nga xamante ne moo laaj, parce que moyennant beaucoup plus d'argent que ce que paye ton pays. Lii mooy traîtrise. Beneen traîtrise mooy ñu gis ni yow say doomu réew dañoo taxaw, nga xeex ak ñoom parce que beneen dëkk dafa laaj, fay la xaalis, nga xeex ak sa biir dëkk. Mi ngi mel ni tey buñ koy misaal, mi ngi mel ni tey football, ñu gis ni carrément dafa am koo xamante ni il joue bien, mais xam na ni tey pour mu am ay raaya, ay médailles ak ay beaucoup de trucs yoo xamante ni ci àdduna, pour mu jot ci, il faut mu jouer benn dëkk boo xam ne Europe la nekk, au détriment de dëkk bi nga xamante ne mooy Sénégal. Par exemple, buñ jëlee Zidane diggante Algérie ak France, wala buñ jëlee keneen ak keneen, mais Zidane sax mën nañu wax ni France a juddoo, màggee fa, et cetera, di ku voilà, bu ko neexee football France. Mais am na ñoo xamante ne dañuy juddoo Afrique, ku ci mel ni Camavinga, Angola la juddoo, ba mu amee presque ay yenn at si la ñëwee France, et cetera. Kooku màggee na France, wuy, mais bu muy am nationalité France mooy bi ñu koy sélectionné équipe nationale. Kooku mun nga ko tuddee traître par exemple, parce que moom Dafa daal di jël li nga xamante ne moom mooy récompense personnelle ak fi nga xamante ne leer na ko ne carrière am fi lay gën a baaxee, mu daal di dem football ci dëkk boobu pour am loolu au détriment de son pays natal.
Naby Vision.
Lii mun nga ko tuddee traîtrise, mais koo xamante ne nañ la ñuus, tàpp la, dóor, ñu baal ma parce que sama ay maam lañu, ñu dóor leen ni leen ay ca nañ dem. Chef locaux yi fi nekkoon jàpp ci jàppale tubaab yi di wane góor yi am doole yi, gars yi téye leen, dóor leen, yóbbu. Chef locaux yooyu mën nañ leen tuddee traître, mais ñi nga xamante ne nañ leen a dóor yóbbu mënuñu leen tuddee traître. Ñi nga xamante ne dañoo jógee ci Afrique bu ne parce que dafa amoon la famine ak yooyu, ñooñu kenn mënu leen tuddee traître. Mën nañ leen tuddee nag ñoo xamante ne tey mi ngi mel ni ñi jël mbëkk mi. Est-ce que da ngay jékki-jékki jël leen ne non, dañoo bëggul yomb moo tax ñu jël mbëkk mi? Non, non, mais dañoo dem, Fatou Diome waxoon na ko, dañoo jàpp ni dañoo espérer une vie meilleure ailleurs, moo tax ñu daal di jàpp ni ñoom vie bi ñuy bàyyi fii ça vaut rien, moo tax ñu mën a jël dugg ci mbëkk mi, dee bu leen ci fekkee baax na. Lii mooy li nga xamante ne am na. Mais boo jëlee ab dof dugal ci sa gouvernement muy wax ay jëye, nit ñi di wax nga naan dañoo bëgg postam, postam lañ bëgg mu dégager, waaye du dégager et cetera, di ko défendre, saa su xëyee wax njombe. Cheikh Omar Diagne ci njombe la dëkk, nit ñi di wax ak moom, gars yi jàpp ni ñun dañ ko bañ. Du question de bañ ak ci keneen ci gouvernement bi aussi du bañ. Ñun bu ñu sañoon gouvernement bi réussir, daal di am li nga xamante ni gouvernement mosu ko am ci Sénégal, mooy teg Sénégal sur la bonne voie. Lii mooy dëgg. Mais bu ñu gisee ay dëng-dëng bu amul ay ñoo xamante ni dañuy avertir, mën nañ leen a yóbbu fi Wade nekkoon, yóbbu leen fi nga xam ne fa la Diouf nekkoon, fa la Senghor nekkoon, Macky Sall nekk fa.
Naby Vision.
Te loolu c'est un précédent dangereux pour le pays, te on le fera pas. Voilà, ñëpp mënuñu far ak gouvernement bi dinaan waaw xaayante ku dégg séeréer nangam taan et cetera, wala xaas mbakk taj temps. Non, il faut am ñu fi nekk ñoo xamante ne dañuy génn contre temps. Bu gouvernement bi waxee ñun leen hey, li ngeen wax nii lii ak lii ak lii, ça pousse le gouvernement à travailler, ça pousse le gouvernement de ne pas dérailler wala de ne pas sortir de la bonne voie. Lii mooy dëgg. Mais saa su kenn waxee rek non, diw dafa bañ diw, dafa bëgg diw mii, postam bi ci boppam la ko nit ñi yéenewul, soxor, dafa naafeq, dafa nangam. Non, mais c'est des gens yoo xamante ne, wala boog dafa am des gens yoo xamante ne dañoo nekk ci gouvernement bi presque ay dofalante ne non Yàlla ba muy dëgg. Cheikh Omar Diagne ci la bokk, voilà, Dame Mbodj ci la bokk, voilà, ak keneen ak keneen ko mën a lim na di jégalu. Jërë ngeen jëf.
Kii mooy Cheikh Oumar Diagne. Xaw ma lan la Sénégal, xaw ma moom mooy kan Sénégal, mais loolu yëpp lijjantiwu ma ko. Pour commencer, dama la bëggoon wax Cheikh Oumar Diagne, yow yaay premier traître Sénégal. Yow ku la gën a doon traître amul biir àdduna bi. Yow non seulement illettré nga, ignorant nga, dof nga. Say maam, say papa, say yaay, ñoom ñoo nekkoon ay traître, mais ñun du suñu maam yi nekkoon tirailleur.
Naby Vision.
Est-ce que clair na loolu? Tirailleurs yi, bu fekkee yow jàngoo jongoo, dinañ la jàngal tuuti. Tirailleurs yi dañ leen doon jël. Chef de village yi seen bopp ñoo doon jël tirailleurs yi. Chef de village yi dañoo amoon ay quota, ay boy yoo xam ne defuñu dara sax dañ leen doon jël yóbbu leen. Chef de village bu fekkoon sa famille neexu leen, yow neexoo leen, nga jël mu jël la yóbbu la ci tubaab yi force. Te da ngay dem de force. Amuñu arme, amuñu xaalis, amuñu lu ñuy fajee, amuñu dara, ay esclave lañu woon. Donc foofu noonu munoo wax waxu traître. Dafa mel ni nit dugg sa biir kër baay, jël arme taxaw ne dugal nga sol yëre jigéen wala ma rey sa waa kër yëpp. Yow nga sol yëre jigéen, ñu ne yow góor jigéen nga. Yow wer nga, yow da nga dof wala lan la? En 1917, lors de la première guerre, tirailleurs yi yëkkati nañ mutinerie parce que dañoo bañoon ñu leen di forcer ñu dem xeex, dañoo bañoon liñ leen doon defloo, dañoo bañoon liñ leen doon dunduloo. Gars yi lan lañ mujjee? Tee leen, rey ci moitié bi yëpp. Tubaab yi loolu lañ def. Mais yéen yégoo leen loolu, say maam yéguñu loolu, monsieur, parce que yow say maam dañ doon nebatu seen biir kër. Pendant temps colonial bi, pendant temps colonial bi yëpp, ay révolte sur révolte, tirailleurs sénégalais yi def nañ ko, jàppale nañ civil yi. Tirailleurs sénégalais yi dañ leen doon yónni pour que ñu dem jàpp ay civil def kii, dañ doon bañ. Loolu yëpp si révolte lañ ko doon def.
Naby Vision.
Te tey jii nii ay doom, ay seet, ay seetaat seetaat tirailleurs sénégalais yi ñoom ñoo nekk ci armée bi fii nii. Après la Seconde Guerre mondiale tamit, mutinerie encore, tirailleurs sénégalais yi di xeex ak colon yi parce que dañoo bëggoon dindi bañ liñ leen di defloo. Gars yi tey moitié bi rey leen encore une fois. Pendant Première Guerre mondiale bi tamit, tirailleurs sénégalais yi ba léegi ñoo ngi xeex ak colon yi pour bëgg a bañ liñ leen di defloo, mais doole lañ amul, arme lañ amul, xaalis lañ amul, moyen lañ amul, dara amuñu ko. Mais dañ doon sacrifier seen vie, te à chaque fois moitié yi yëpp dañ leen doon tey di rey leen. Indochine, Ak Algérie, tirailleurs sénégalais yi xeex nañ colon yi foofu noonu parce que dañoo bëggoon résister encore, mais ba léegi seen doole matul, gars yi rey ci ñu bëri. Te tirailleur sénégalais bu doon bañ naan du dem xeex, dañ doon jël famille am rey ko, wala lakk këram, wala téye ko moom ci boppam rey ko. Ñooñu ñoo nekkoon tirailleurs yoo xam ne dañ leen forcé. Amoon na yeneen tirailleurs yoo xam ne ñooñu soit ay prison lañ nekkoon, tubaab yi jël leen, génne leen prison, yóbbu leen armée ba de force. Loolu tamit amoon na. Parce que illettré nga, foog ñu expliquer la pour que nga comprendre. Amoon na tamit ay tirailleurs yu bëri yoo xam ne dañoo dem xeex parce que amuñu lu ñuy lekk, pauvreté totale la woon, te temps colonial bi moom amuloon dara. Tubaab yi bu ñu la joxulee nga lekk, bu ñu la joxulee nga naan, bu ñu la fajulee, doo mënal sa bopp dara. Sans compter quota yi nga xam ne dañ ko doon imposer chef de village yi pour jël jeunes yi yóbbu leen de force. Village yi nga xam ne dañ doon bañ di jël seeni doom, chef de village yi nga xam ne dañ doon bañ jël seeni doom pour remplir quota yooyu noonu, chef yi village yooyu dañ leen doon lakk, chef de village yooyu noonu dañ leen doon rey, booy yi fa nekkoon tamit ñu si bëri dañ leen doon rey. Caaroy rek gars yi jóge nañ guerre ñoo laajte seen salaire parce que ay soldats lañ, salaire bu ndaw boobu noonu ñu doon am, loolu rek lañ laajte, gars yi tee leen, fusiller leen, rey leen. Pour conclusion, il faut que ñëpp xam ne ni que tirailleurs sénégalais yi dañ leen jël de force, yóbbu leen de force, yóbbu te ñoom lañ doon jël teg leen ci kanamu tubaab bi ñu leen di rey.
Naby Vision.
Donc loolu ban traître nga may wax? Traître mooy koo xam ne day dem def leen pour benn intérêt am. Mais ay nit yoo xam ne dañ leen jël de force, yóbbu leen de force, rey leen de force, lu tuuti loolu noonu sax dañ ci doon am droit, droit boobu noonu buñ ko doon laajte ñu rey leen. Yow nga toog fi tey, ah, toog ci benn Sénégal, yow musoo dund guerre, musoo def dara, yow manifester ça, je me demande su fekkee mus nga ko def si sa àdduna, nga toog sa biir kër, ay journalistes yu ñàkk fayda, ñàkk fulla, yoo xam ne jànguñu jonguñu comme yow, taxaw sa kanam di la filmer, yow nga naan ay tirailleurs, ay traître. Sa papa mooy traître, sa maam mooy traître, seen waa kër ñooy traître de A à Z. Mun naa fi toog plus de 20 30 minutes expliquer leen nu ñu doon recruter tirailleurs yi. Yéen ñëpp da ngeen di toog lu dul baalu ak tirailleurs yi ak ñaanal tirailleurs doo leen def dara. Te tey jii nii Sénégal nu mu mel ni tirailleurs yee tax, parce que ñoom dañ doon sacrifier seen vie pour que jigéen yi ak xale yi, gars yi mun leen bàyyi si jàmm nice seen biir kër, gars yi bañ a lakk seen kër, bañ leen rey. Suñu papa ak suñu maam yi ñoom ñoo doon dem di sacrifier seen vie pour que yow sa genre yi, parce que yow jigéen laa lay gisee, sa genre yi toog ci biir kër gi, toog tranquillement, ñëw màgg nekk màgget, ñëw di tuul di dajale.
Naby Vision.
Boo jàngulee, ñun jàng nañ. Donc ñun histoire ci suñu tirailleur, suñu maam yi, xam nañ ko bu baax, on connaît de tout, xam nañ lépp de A à Z. Say moroom illettré ak ñoo xam ne jànguñu jonguñu nga mën a expliquer genre bêtises yi mel nii. Te wax naa leen, bés bu Sénégal tàkkee rek, journalistes yi ñoo koy tàkk. Bés bu Sénégal tàkkee rek, journalistes yi ñoo koy tàkk. Ñoom ñooy jël seen micro de merde là dem di ko teg ci kanamu n'importe qui, soit ay góor jigéen, soit ay fenkat, soit ay nit yoo xam ne dañuy wax ay bêtises kese. Ministre de la justice war na autosaisir boppam, parce que ça, c'est un affront, c'est un manque de respect, ça, c'est salir le nom du peuple sénégalais, c'est salir le travail et le sacrifice que tous les tirailleurs ont fait.